Donc Sidi Diop def lu am solo, dem fekk orchestre Wally Ballago Seck, ànd ak ñoom, saafonte ak ñoom ci li nga xam ne mooy bile soirée, way ba noppi jël ay morceau Wally Seck, jël ay morceau way itam may koppar gu takkoo takku ñi nga xam ne moom moo di Fallou Benjamin ak ñi nga xam ne mooy Cheikh Anta Ndiaye ak ñi fa nekkoon. Waaye ñu nemmeeku fa présence su Ndeye Ndiaye Banaya, ma ngi fecc ñoom ñaar, écart am na seen diggante mook Sidi Diop. Sidi laalewul, Ndeye Ndiaye laalewul. Ñëpp ñi naan ndax gàcce la, ñi naan ndax retrouvaille bi la. Mu nekk loo xamante ne ñoom ñaar bis bu ñu xoolantee wala bis bu ñu dajee, seen xel dinañ dem ci ñoom ñaar kat neexoon na sur scène.
Muy lu rafet wax dëgg Yàlla. Sidi moom fi mu toll nii, fi mu ko teg foofu la Aysatu, ndax lu loo jëndewul jàmm rek jàmm ko gën. Te moo ko Wally Seck, yaakaar naa ne njariñ rek la ciy jëlee, du ci jëlee mu dellu ginnaaw. Ndax xam nañ ne Zénith bi, gis nañ ne ci Wally taxawee taxawaay bu rafet bi mu ci am. Gis nañ Benjamin moom fa dem ak nu mu tuddati, Armand Ndiaye la wala keneen ki fa dem. Ñooñu fa demoon noonu ci Ramdaan lañ bokk. Bu leen neexoon toog. Ndeye Ndiaye Banaya bu ñëwee, Sidi warta jël ak moom écart. Na ko nit da ngay am esprit de dépassement, am grandeur. Muy lan? Jël rakkam akolaat ko, xaw ma rakkam la, xaw ma magam la sax, jël rakkam.
Mais gisoo ni bi Sidi Diop di way, Banaya daa waroon ñëw rëkkal ko lu neex, feccal ko lu neex.
Mais ba tey Banaya mën na am kersa bi, xam nga kersa tamit day des.
Bët moo tax ñu naan looy def na
rafet. Li naan bët bu waree tuuti day sew, kajoor kajoor yi ñoo ko wax. Mais Sidi moo waroon dindi loolu ci moom ba mu jeex tàkk.
Nu mu koy dindee?
Nu mu koy dindee? Mu woo ko.
Ngoone kaa wuy kii yow nee na ko Sidi dindi. Sidi
mu woo ko, da koy woo. Woo am na noo xam ne gor la, bu ko woowee ci kaw seen bi, Ndeye Ndiaye dina ko fa fekk. Bu demul sax, Benjamin dina wax ak moom ndax burgéwal la.
Mais est-ce que Ndeye Ndiaye Banaya waroon naa xaar Sidi Diop di ko woo yow tamit?
Non, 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 Sidi ci moo boppam moo waroon def affaire grandeur, esprit de dépassement. Bu Ndeye Ndiaye bu gisee Ndeye Ndiaye ñëw na ba ci soirée bi commencé rasu, ba mu xasee ba dugg foofu moom it rasu jeexoon na. Waaye comme noonu la demee, Sidi jël micro bi woo ko, Ndeye Ndiaye dina dem.
Kon d'accord nga ci loolu?
Waaw.
Mu ne.
Sidi Diop moo demoon ma xalaa gis nga ngóone, gis ngeen ngóone mi Yàlla baax
na. Musóor gee waddoon de, ma demoon musóor gee waddoon.
Mi ngi gën a jonga ma nag.
Fallou Benjamin moo nekkoon démb fële nga xamante ne moom moo di ca waay turu boîte ba fàtte naa ko. Ca Ravin. Alors Sidi Diop dem fa ambiance ak waa orchestre Wally Ballago Seck, mais dañu gis ni awkat yi bi ñuy way, Ndeye Ndiaye Banaya mi ngi doon fecc, awkatu Wally yi. Donc bi Sidi Diop jëlee aussi tamit, Banaya feccul, mais Sidi ambiance na fa lu neex. Ndax Banaya warul ñu ñëw duo ak Sidi sur scène bu nekk retrouvaille? Ami ko la nee ne Sidi moo waroon woo Banaya.
Même Sidi boo woowul woon Banaya wala Banaya tamit mënoon na gis Sidi. Sidi tamit mënoon na koo gis nuyu ko, ndax bu dul dara ay frères et sœurs la. Sekk nañ loo xam ne wax dëgg Yàlla lu yàgg la. Ndax tey jii Banaya bu toogee ba Sénégal xam ko, kon yaakaar naa ne grâce à Sidi Diop moo ko woon askan bi ba keneen ak keneen mën cee jot. Comme Sidi mënoon na fekk Banaya mu nuyu ko, Banaya tam mënoon na fekk Sidi mu nuyu ko rek. Parce que ay frères et sœurs Wax dëgg Yàlla, même pas fecc bi sax, ndax tey bu feccoon foofu sax dana doon loo xam ne polémique la, ndax dañ naan ko gis nañ ko Sidi di way, Banaya di fecc.
mu ñëw feccal ko sax. Mais loolu
dafa am na day jeex tàkk. La nekkoon ci biir la doon ñuul ak la doon lëndëm day daal di jeex tàkk. Loolu la waroon def.
Mënoon nañu wax rek.
Pourtant mënoon na fecc de.
Loolooy dëgg, loolu la waroon def.
Parce que Sidi moom li nga koy gis noonu amul benn xol, xol bu rafet la am. Banaya tamit boo ko xoolee.
Non, c'est comme Sidi moo dem sax ba ci orchestre Wally ànd ak ñoom. Di saafonteeg Fallou Benjamin.
Ànd ak ñoom.
Benjamin ñëw na, waa Ramdaan ñëw na.
Banaya mënoon na fecc.
Te Ndeye Ndiaye fi mu ne ñëpp xam na ni ci Ramdaan la bokk. Bu jéegul fecc, Sidi def affaire grandeur. Woo ko ba mu wuy ko, mu ne ko Ndeye Ndiaye fekk ma fii, dëkk bi yëngu.
Déedéet, bu ne Sidi sax war a def affaire grandeur.
Merci.
Ndeye Ndiaye tamit Sidi càmmiñam la.
Waaw kay. Loolu mooy yoon.
Du dëgg?
Merci.
Même bu Sidi taxawee di way lu neex, Ndeye Ndiaye war naa mën a fekk ci géew.
Waaw.
Ay satu ngoone ñëpp xam na ne jigéen
Fecckat day bari fem.
Déedéet,
jigéen dafa bari Ba pare xam nga lan la?
Fecckat day bari fem.
Bët bu waree day sew. Am na fu ñu jaaroon. Sidi moo waroon a dindi loolu, mooy góor.
Déedéet. Bu
Sidi moo waroon
Léegi Banaya def lan?
jël loolu nag di ko buux Sidi nag. Bu ko jël nag.
Bu ko woowoon mu ñëw ci kaw seen bi.
Wuy ma, bu ko jël nag di ko jiiñ Sidi nag.
Non, jiiñu ma ko, mais dama ne moom moo waroon a defee noonu, yëf yi jeex tàkk.
Waaw, léegi damay laaj ne kiy dégg mbalax mu neex mi nga xam ne mbalax boo miis la, boo ci dooroon pooj nga fekk sa frère ci kaw chaîne bi nga dóor pooj ba daal di taxaw, nga xam ne Sidi Diop xol ba mel ne glace day xam ne yow jàppoo dara. Te Ndeye Ndiaye Banaya noonu la amee xol bu rafet, boo déggee ni muy waxee nga xam ne jàppul dara.
Dëgg la.
Sidi Diop tamit nekk na ku baax koo xam ne jàppul dara.
Macha Allah.
Mais loolu dafa waroon nekk loo xam ne retrouvaille boo xam ne mënoon a nekk seen jubóo. Mais pas Sidi di way, Ndeye Ndiaye Banaya taxaw resu, wala Ndeye Ndiaye wala Sidi Diop way en personne yëkkati way Ndeye Ndiaye lu neex, ñu nekk ci jàmm ak salaam. Mais bëgguma ay ñaar ñu xuloo ñu ne kenn dafa war a xaal morom bi. Ku ci nekk tey war nga def sa wareef.
Xaarante bi comme am na ba tollu foofu.
Ndeye Ndiaye na bis na ko xëy yàgg na cee dóori pooj.
Ndeye Sidi wax xam nga lan moo tax ma wax Xam nga lan moo tax ma wax leen esprit de grandeur? Comme Ndeye Ndiaye bàyyi na taal otoom dem ba ci soirée Sidi Diop, Kon kooku am na lu mu bëgg. Xëy na ñëw na ba foofu ñëg jàpp ko wala dara. Ngoone nan waxal dëgg, góor fu mu toll moo war di supérieur jigéen.
Waalo, Waalo, yaa ngi analyser rek, waxal. Waalo, yéen gisoo leen Waalo de, Waalo ngi analyser lu neex. Waalo, waxal.
Waalo de fu mu toll nii moom.
Barke Yàlla, Waalo de fi jàmm rek la bëgg.
Waalo de wax ci jëm ci fi Sidi Diop moom xam naa laa ne.
Waalo, dégg naa la, Waalo, dégg naa la ci Zénith bi. Waalo de, li mu wax moo tax nit ñi dem ci Zénith ba.
Waalo, Waalo rek dama Cee ree ba xam ma ne Waalo daal dama koo bëgg.
Su ma gisee vidéo bi rek daanu ci suuf.
Waalo nee na man maa tax nit ñi dem, man daal Waalo laa bëgg man ci Zénith ba.
Waalo daal du am ñetti nit.
Am ñeneen ñoo xam dama yarabal ma ngeen toogaat defar vidéo naan waaw ka waxoon ni ma ne waaye lii lay def nii.
Maa bi naan ay ay xel lii la.
VAR bi jël responsabilité nag ak VAR ñoo ànd de, ndax keroog ba ngay wax dangaa jël say responsabilité.
Jël dara sa bay sëkk sax.
Naan ñetti nit du ko am.
Dëggal sama bopp.
Yàlla baax na.
Maa ko fa indi de, mais comme ni ngeen ko waxee rek. Parce que tey jii Sidi bu jëkkatee tànkam dem ci Fallou, Fallou, macha Allah. Kenn taxul ku dul Wally Seck, macha Allah.
Dominique.
Parce que moo maaru dañ may wax lu musiba Amina.
Kenn waxu la fi dara. Yow waxal rek.
Aïcha, Aïcha, Waalo doxalal.
Internet yaa ngi ree bay prier.
Nit ñee ngi ree rek, maam Waalo mu Zénith.
Ah.
Bu Zénith. Amina baaxoo. Baaxoo Serigne Touba.
Mais nag pour man nag Banaya waroon na fekk Sidi sur scène mu neex.
Wax dëgg Yàlla.
Xam nga tey jii booy seet ba kan moo ko fekk sa morom sax, Sidi moo ko fekk wala?
Sidi moo fa fekk Banaya.
Moo fekk Banaya.
Waaw, parce que Banaya moo njëkk a def playback, moo njëkk a fecc génn, après ci la Sidi ñëw ci scène bi di woy ak Fallou
ak lu mu ci demee daal jigéen moom macha Allah góor war na oyof, mais ñun tamit ay jigéen nañu. Boo coow bu xasee am am na, waaye bu jeexee war fa war a mën a jeex. Du dëgg.
Waaw, ci yoon.
Boo Sidi ñëwee ngir bégal Fallou Benjamin, jëmmi Wally Seck moo tax.
Waaw.
Ndax nag bu fa jàmm amatoon kon Sidi du déplacé wu di dem foofu Ravin. Macha Allah, xaj na nag léppam Ravin la te léppam Géejawaay la moom Sidi Diop. Mais bu defee geste ba ñëw fekk si leen, bu pere bagee yow mii ko jigéen ki di Ndeye Ndiaye Banaya da ngay ñëw siif lu neex. Mu nekk nag buzz macha Allah ci yow, mu nekk buzz bu nice parce que fii ku nekk yaa moom sa bopp. Maa ngi nii damaa moom sama bopp, maa ngi dem ca Wally Seck, kenn moomu.
Waaw.
Maa moom sama bopp, maa nga waal ci biir kër Wally Seck, maa ngi fa toog fi mu ne nii fa laa yóbbu émission yi.
Te doo bougé.
Du ma bougé fu ma jëm.
Maam Waalo ba rocc.
Maa ngi nii si biir kër ga nii.
Non, vidéo bi tamit.
Ah.
Waalo.
Ba rocc nit ñi.
Ay sa tamit loolu dañ cee war a gën a
Waaw,
bàyyi fa trois personnes.
topp Waalo
Trois personnes lay bàyyi.
Waalo moom da ngaa tooñ, nañ waxante dëgg. Yow nit ki dem ba Zénith nga naan ko trois.
Dafa diffamé Déformé.
Ba pare mu ne man maa tax nit ñi ñëw. Ma ne waa man maa Waalo mi
yow nga xam ne am na wax yoo xamante ne
Non, bu ma
Sénégal dañoo mën a sot.
dañoo mën a sot.
seetaanee vidéo bi damaa ree.
Waalo ngi dëggal ba léegi de.
Dëgg la.
Sénégal dañoo mën a sot.
Sénégal dañoo mën a sot. Sénégal dañ naan bu toon ak diw.
Dégg naa 16 heures fekk na salle ba fees.
Waaw, ma Waalo nañu Waalo.
Dañ koo xaajoon nag. Saal bi xaaj ko xaajaat ko.
Waalo yaa ngi waxaat.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Ah, Waalo nag Waalo nag bu salfaañe
Léegi sama wax moo tax nit ñi nag jóg daan ne nag mam Waalo, mais nag tey dinañ ko ruusloo.
Ma Waalo bi nga waxee loolu sax yow tiitoo, après demoo seeti Ngoone ni ko dimbali ma jàpp ci.
ñëpp dinañ jóg. Man kay woo naa Ngoone téléphone, ma ne ko Ngoone foo ne?
Ngoone seetal ma.
Waalo
Waaye nag lépp mbay ko caala nag. Mbay ko caala.
Nga koy topp rek mu lay wax loo.
Koy topp rek moo wax loo waaye dootu am.
En tout cas yaa ngi rey internet yi.
Non, ñu
Sa téléphone boobu arrêté.
Ba pare ak ni ko Waalo waxee ak ni mu ne baaraam bi.
Waaw, ñetti nit.
Ma ne ma Waalo jël na ay responsabilité ñetti nit.
May leen di ngeen xam ne waa
Mais Waalo yaag Sidi Diop loolu war na neex de.
Ah, man kay sama rakk la, nee naa ko baal maak damaa juumoon rek.
Gisante ngeen?
Jigi rek fa kaf noonu rek. Billaay doon indi affaire yi rek.
Gisante goole.
Ah, gisante guñ, xanaa war nañ maa jox sëriñ nag moom Matar.
Lu ñu lay jox sëriñ?
Lu tax ba duñ ma jox sëriñ yow kii?
Moo def promo bi nag.
Maa bara def promo bi.
Moo def promo bi.
Ah, moo def promo bi.
Waaw, moo def promo bi.
Maa ko def de.
Sénégalais dañoo mën sot.
Sénégal dafa mën Ah.
Dañoo mën sot. La mu wax noonu dafa naqari Sénégal
Dafa naqari Sénégal yëpp ba Sénégal yëpp jóg.
Ndax ñetti nit bi.
Léegi nag Matar Diop si Batel laay xaar. Maa ngi xaar nag sa alo.
Bu ko defee fu mu dégg naa Sidi day waaj a dem fële de Bercy.
Fu mu dem dina ko tëgg nag parce que xale
Non, da koy feesal xanaa xamoo ne bii nii dafa ubbi ay buntam.
Non, pour nga dem laa wax daal, pour nga
Man ca Wally Seck laa jëm.
Ah, demoo yow.
Man fu Wally Seck tëgg fa laa jëm.
Ndeysaan.
Keneen ku fu tëgg na la Yàlla na la Yàlla defal.
Matar bu la woowee ne dama laa bëgg a yóbbu.
Matar ku mu woo nga dem. Waaye man Wally Seck laay xaar.
Waaw, moom la. Yow kon bañoo dem.
Man damaa sincère de. Barke Seydina Mouhamed. Maa ngi ci Faramareen, maa ngi ci séeri Soxna ay dara sëtu yonent bi.
Ndeysaan.
Maa ngi ci kooku.
Soxna rek.
Faramareen, waaw. Kooku mooy sama nit.
Tabaski bi.